Mbokk sénégalais yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Tey nag lu ñu fi indi mooy lenn lu ñu naqari moo ñu fi indi. Ñun marchand ambulant yi, wax dëgg Yàlla, dañuy lal di liggéey, di daan suñu doole. Ñun suñu sañoon, ñun marchand ambulant yi, ñu may ñu ñu liggéey ba événement bi jeex, te Yàlla rek a tax.
2020 laa commencé jaay si marché bi. Waaw, léegi ma bëgg fee yàgg quoi. Waaw, ñu bëri ràññee nañ ma fi. Waaw, mais daal sonn nañ daal, sonn nañ wax dëgg Yàlla, te soxla nañ ku ñu jàppale trop, wax dëgg Yàlla quoi. Billaahi, ndax ay sën lañ quoi.
Ñun dañuy liggéey, xam nga, dañuy tatouage. Man tatouage laay liggéey. Damay jógee fii ba Diamaguène di ñëw fii nii pour tatouage, pour daan sol sama doole, pour jox sama yaay. Mais xam nga dafa métti tamit ngay nekk si marché di liggéey, di liggéey ak gars yi ba pare chaque jour ñu bëgg laa torturer. Te ñun ay sénégalais lañ quoi, ay sénégalais lañ. Ñun ay doomu sénégalais lañ, mënuñoo tere si loo xamante ni si la ñuy suturloo pour jox suñuy parents. Ñu koy xañ quoi, xam nga, ñëw jël sa bagage yóbbu ko, xam nga, boo demee après nga fay, yooyu yëpp dafa métti. Nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Ñun jeunes yi bëgg nañ liggéey, bëgg nañ jàppale suñuy parents.
Ñun tey suñuy njaboot ak suñu famille, ñun lañ yaakaar, te liggéey rek la ñu gëm, moom la ñu am, moom la ñu kii. Mais tey da ngay lal say bagage nga teg, est-ce que ngeen comprendre? Ñu dem yëkkati bagage yi, ramasse ko, est-ce que ngeen comprendre? Nga ñëwaat, nga jëndaat say bagage, lalaat. Boo buñ ko ramassé, boo demee da ngay fay, ñu delloo la say bagage. Ñun nag dañuy ñaan te Yàlla tax, autorité yi ngeen jàppale ñu. Bu dee ay marché ngeen utal leen, utal ñu ko, ngeen teg ñu ci te Yàlla rek a tax ñu liggéey.
Waaw, dèjà tamit buum yi liñ fi police yi liñ fiy ñëw dañuy yëkkati tamit bëri na trop, te xamuñu tamit lu ko waral quoi. Xam nga, te yaakaar naa tamit nit boo ko yëkkatee war nga koo yóbbu fu mu nekk quoi. Waaw, dëgg neexul. Wala bu événement bi jub see sax nga bàyyi sax bu événement bi jàllee, ñu xool doon régler problème bi, bu ñuy am fu ñuy yóbbu, ñu yóbbu ñu fa, ñu noppalu quoi, moo gën, ndax sonn nañ trop quoi, yëkkati bi, dàqante bi, xam nga. Waaw, dëgg neexul quoi, métti na tamit nga jënd say bagage ba noppi, xam nga, ñu ñëw jël yóbbu. Yaa ngi dégg? Billaay wallaay.
Instant yi jeune boo xalaat, jeune boo laaj soxna si la la lay wax: damaa bëgg a tekki, teral sama yaay. Ñun loolu moo ñu tax a jóg, billaay wallaay, mais du leneen. Buñ neexoon nag dañuy dem def leneen loo xamante ni day métti suñuy mbokk, fuñ dégg, fuñ taxaw dégg ko. Xama am nañ fit bi, mais duñ ko def, ndax jàpp nañu lu lépp lu góor di def pour am xaalis, war nañ koo mën a def pour am xaalis. Mais xam nga sonn nañ quoi. Man damay jógee fii ba jàmm gën di ñëw fii nii pour job, billaay, pour teral sama yaay rek moo ma tax a jóg, du leneen. Barki Seydina Mohamed, du leneen quoi, billaay wallaay. Mais xam nga rek Sénégal moo métti, Sénégal dafa métti. Jeunes yi bëgg nañ liggéey, ñun bëgg nañ liggéey de, bu ñu jàppalee wallahi dañuy liggéey, bëgg nañ liggéey. Mais bu ñu waxee ñu ne jeunes yi bëgg ñu liggéey, la lañ fi nekkee taxawaalu dugg na fii, taxawaalu ñu de, dañoo gisagul lu ñu gënal. Man tey ji exemple, imagine soo ma woowoon, wooy ma journée, woo ma jox ma journée 300 000, ma koy liggéey chaque weer nga ma koy fay. Loolu bu ma dawee sama ñàkk jom la, billaay wallaay, ndax xam bëgg nañ liggéey quoi. Man tatouage laay def, yàgg naa si trop nag. Ñi ma nekkaloon ñëpp, xaaj bi mun naa ni ñëpp ñooy kaaw, xam nga. Mais amaana Yàlla mooy cërale quoi, xëy na dañ faa àggagul. Mais su ma sañoon ñu bàyyi marché bi, ñu job, ñun ñëpp ñu liggéey.
Ñun amuñu lu dul liggéey, moom la ñu bëgg, te dañ ay soutien de famille lañ. Ñun dañoo yore njaboot, yor ay famille, yaakaaruñu ci kenn ku dut suñu doole. Kon suñu sañoon, ngir Yàlla te Yàlla rek a tax, ngeen may ñu ñu liggéey. Ndax jeunes sénégalais yi bu ñu liggéey te lan la ñuy def? Damay laajte, ñun bu ñu liggéeyul lan la ñuy def? Ndax nit ku nekk li ngay liggéey ci ngay suturlu, ci ngay jox say famille, ci ngay jox sa doom. Kon lan mooy problème bi?
Waaw, ñun daal buñ sañoon daal Bilal moom mu changé solution quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, jéem ñoo wut yóbbu fu ñu nekk. Yaa ngi dégg? Wala ñu bàyyi ñu fii quoi, ñu dal jaamu suñu dal jaamu, ndax ñun ay sën lan quoi, dañuy liggéey. Yaa ngi dégg? Bu ñu neexoon, xam nga, am nañ defi te am nañ boobu, am nañ fit bi, am nañ lépp, mais defuñu loolu quoi. Ndax lan? Bëgg a sigil suñu ndey ak suñu yaay, suñu papa yi quoi. Waaw, ñun daal bu soxla nañ ku ñu jàppale daal, wax dëgg Yàlla, ndax métti na trop, métti na trop. Xam nga, nga jënd say bagage ñëw, ñu jël ko yóbbu quoi. Wax dëgg Yàlla, loolu du yoon. Te ñun sën ñi, xam nga, ñun tamit ku ñu jàppale daal ñu jël quoi, ndax nu ngu ñëwoo liggéey. Billaa walaay, ku bon amul, billaa walaay, ku xamul rek moo am.
Ko quoi, ndax loi lu mu laajte mënoo xëccoo ak moom, mënoo xëccoo ak loi quoi. Loi moo la ëpp doole. Tey ji loi mooy fekk nga tabax sa kër mu déjati la, loi doo nga ko sañ. Tey ji ñoom buñ bëggoon lenn ni ñun dañ leen koy may, ndax ñoom fi sañ a jëlee quoi. Mairie moom leen laa leen di ñaan ñu defal ñu loo xamante ni maanaam ñun mën nañ fay nekk foo xamante ni pour marché quoi, pour ñuy toog di jaay. Yaa ma gën a xam, Sénégal yaatu na, li nga fi war a mun a def bëri na fii, li ñu fi war a mun a investir bëri na trop.
Barki alxuraan, war nañ fee mën a investir yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñun ay jeunes lañ. Billaay wallaay, bañu ñu liggéey de, barki alxuraan yi karim. Tey jii li ñuy bañ fii nii, bu ñu demee Kaaw moom la ñuy nangu. Li ñuy bañ Sénégal, bu ñu demee feenee moom la ñuy nangu.
Marché bi lenn mooy solution bi, ñu jéem koo yokkaat wala ñu jéem a xool côté bële na le côté bële di génnee si pont bi tëri karo boobu noonu, foofu noonu tamit war na mën a mat piste wu quoi. Foofu jaaykat yi war nañ fa mën a dem, foofu am na espace, mais espace bi yëpp gaa yëpp fii la ñuy ñëw. Marché bi ñëpp fii la ñuy ñëw. Kuy dem si marché bii nii sax di ndugg fii ngay jaar. Léegi da ngay gis tamit oto yi tamit di fi jaar, mais mooy loolu quoi. Te instant bii nii marché bi yaa am gën a xam, war naa mën a nekk marché bi gën a defaru, parce que marché bi ku ne fii ñëw. Marché bi waa Malika foo gis marché Kër Massar léegi la ñuy wax. Instant bi Kër Massar maanaam benn marché la boo xam ne maanaam marché boo xam ne ñëpp moom la ñuy wër, marché bu yaatu la, loolu ñëpp xam nañ ko léegi. Instant bi moo fi nekk marché bu gën a mag si marché yi daanaka noonu la demee ne. Kon marché war naa mën a nekk ñu defar ko. Ak policiers yi tamit benn instant yow marché boo xam ne mënoo fee am journée 3000 ah nga ñëw, ñu bëgg ñëw jël say bagage bëgg laa fayloo 12 000, day métti.
Suñu yaay yaa ngi nii, ñoo ngi nii si marché bi fii, xam nga amuñu leneen lu dul fii nii, fii la ñuy daanee seen doole. Da nga gis ku dem jënd marchandise am ñëw, billaay wallaay du ko mën a sax jaay, xam nga di sóoraale ndax lan, ndax policiers yi di ñëw si marché bi di ñu sonal. Tatouage kat yi ñun ñoo ngi nii, billaay wallaay fii rek lañ am, amuñu feneen fu dul fii. Barke Seydou Muhammad, te fii la ñuy suturloo. Su ma sañoon ñu bàyyi jeunes yi ñu liggéey quoi, bëgg nañ job, bëgg nañ job te yàlla tax. Job rek moo ñu tax a jóg, billaay du leneen.
Ñun buñ ñu tegaloon ay marché yoo xam ne dañ ci def ay table ñu toog ñu liggéey, barke Seydina Mohamed, buñ ñu fayloowee ci table yooyu ñu fay, amul problème. Mais nañ ñu tabaxal ay marché. Tali bi ñun xam nañ ne baaxut, ku nekk xam na ne tali bu baaxul, ndax tey ñun ñi fi lal sax oto mën nañu fiir ñu dee. On sait jamais, on sait jamais, oto mën nañu fiir tey ñu dee, lan la ñuy wax? Mais nag njaboot moo ñu ko fi teg, leneen teguñu fi, ndax sàccunu fennuñu, dañuy daan suñu doole, donte ci lu ñu nekk légalul, mais ñu ngi leen di ñaan te yàlla tax ngeen dawal yërmande ci ñun marchand ambulant yi, te yàlla rek a tax ñu liggéey, ndax liggéey rek la ñu bëgg te moom la ñu gëm.